Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Situation bi ndongo yi di dund ci jamono bi ci université yi lañ koy dooree, di itam nag ay restaurant yu nga xamante ni dañ ko itam tëj, waaye itam sax nag ay bourse yu nga xamante ni ñu ngi koy séntu, ak itam nag rappel ba tey jotaguñ ko. Taxira nag ñu nemmeeku nag ay yëngu-yëngal ci fànn woowu nag. Moo waral daal moom ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko démb daal ci tournée politique bu nga xamante ni nag mu ngi koy amal ci biir réew mi, daal na ci moom itam nag mel daal ko xam ne nag situation bi neex ko benn yoon, dem itam nag bay sànni am message jëmale ko ci ndongo yi nekk daal ko ne leen daal xam ne ko ñun suñu ay doom, ndaxte tey jii nii bëri na lu nga xamante ne nag ñu ngi koy sonn, yéen dong yéen na ko itam nag daal di waral. Ñun daal li ñu itam bëgg rek moo daal nag ngeen dellu fële nga xamante ni moom moo di ci amphi yi ngir dem itam nag jàngi ji, waaye itam nag ñun itam daal nag dinañ itam nag dimbali ci la nga xamante ni moom moo di seen situation. Waaye itam nag ñëwaat itam bu baax a baax nag ci itam nag respect bi nga xam ne tey jii dañ ko respecté la nga xamante ni nag moom moo di payoor étudiants yi. Loolu lépp itam daal nag Ousmane Sonko daal na ci àdduna ne daal ne itam nag looy daal jàpp nañ sa ab situation bu incompréhensible la. Moom Ousmane Sonko ci ay kàddoom mel ni sax ku nga xamante ni daal nag kontaanul benn yoon ci itam nag moment yu difficile yu nga xamante ni nag ñoom ñii di étudiants yi ñu ngi koy jànkonteel jamono bii nii. Ba tey itam rek ci tournée économique bu nga xamante ni itam sax nag tournée politique bu nga xamante ni mu ngi ko doon amal moom Ousmane Sonko itam nag foofee sax ci diwaanu Guinguinéo daal daat nay àgg ca itam nag gox boobee ñu naan Fass Barigo. Moom itam nag daat nay saa waxtaan ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi, nakarlu itam nag bu baax a baax rek nag diggante atum 1960 nag ba itam nag 2006 daal gis itam nag benn amélioration bu nga xamante ne nag nemmeeku nañ ko foofee ne itam nag ci diwaanu Fass Barigo. Moom nag itam nag li mu jàpp daal mooy daal nag tey daal daanaka 7 ci ay milliards yu nga xamante nag itam voté woon nañ ko foofee ne ca pencum ndaw réew ma ngir nag dimbali daal itam nag gox goxaat bi nga xamante ni moom moo di Fass Barigo. Waaye itam nag daal di àddu itam ci la nga xamante ni nag moom moo daal nag itam nag wàññeeku prix yi nga xamante ni nag moom moo di denrée de première nécessité yi. Waaye itam nag ci kàddu ya nga xamante ni yëkkati na ko foofee ne ci diwaanu Fass Barigo nag, moom daal dalal xelu ña nga xamante ni ñoom ñoo di béykat nag di jëm ci mbirum commercialisation itam nag gerte bi. Neen daal nag gouvernement bu Sénégal dina itam nag jël daal itam nag ay matukaay yu am solo ba itam nag bépp jafe-jafe bu nga xamante ni daal nag ñoom ñii di baykat yi itam nag ñu ngi ko dund daal, loolu lépp dina daal di jeex tàkk. Wax itam nag ci situation yéen ci ay nit yu nga xamante ni daal nag jamono bi dañ leen toppe woon itam daal mbirum luubal la nga xamante ni moom moo di itam nag alalu askan wi. Loolu lépp Ousmane Sonko nag delluwaat ci nag dem sax bay samplaaj ba xam ñooñee ne dañ leen di bàyyi rek itam nag ñu dox doon itam sax nag, ndax ñooñee dañ leen itam teg loxo daal ngir nag tegaat leen ci yoon, ngir nag ñu mën a delloo koppar bi nga xamante ni askanub lëng ñoom ñoo ko daal di bokk. Bokku na itam nag mbokk yi ci élection yi nga xamante ni moom la ñu daal di jëm nag, Ousmane Sonko nag dem daal nag itam bay teg ay saram ne daal nag képp ku nga xamante ni tey jii kat tànn nañu ab nit ngir mu nekk candidat wu Pastef itam nag am si itam sax nag ñeneen ñu nga xamante ni nag dañuy opposé ber seen liste daal. Ousmane Sonko nag nee sax ñooñu daal bu leen neexee nañu nag daal di nag itam continuer benn yoon bu ñu ñëw di parti Pastef. Kuy itam rek ñu àddu nag ci coowal bi Màkka yu nga xamante ni ñu ngi ko doon tuddee nag ngir nag jox ko ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci coalition Diomaye Président yi nga xamante ni nag Mimi Touré itam nag neen daal moo ko doon séddale. Yeneen xibaar itam nag yu bees rek daal di ki dolleeku ne itam daal nag Pastef donc gën nga ko def neen daal nag ñoom ñi sax jox nañ leen daanaka rek 30 billet yu nga xamante ni daal neen sax ñoom ñooñee lañ ko itam nag daal di jox ci seen nag ay nit yu nga xamante ni ñoo bokk ci parti boobee ne mu nekk daal nag benn séddale bu nga xamante ni daal nag neen sax daal donte nag ci njëlbéen bi nag itam ñu ngi wax daal nag ñoom waa coalition Diomaye lañ ko jox daal neen nag bi leen daal am nañu bëree bëri ñu nga xamante ni ñu ngi bokk ci parti Pastef daal nañuy seddu ci li nga xamante ni nag moom moo di billet Makka yooyee ne. Mbokk yi, guddi 5 fan jàpp 6 fan ci weeru février atum 2026 itam nag bi mu jotee daal ci ab opération bu nga xamante ni ñoom élément wu commissariat d'arrondissement bu Parcelles Assainies nag ñu ngi ko doon amal nag itam nag dégg loxo daal benn waay bu nga xamante ni sax neen daal moom mi dafa doon itam nag fippu jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo way takk der yi di wékki turu nag MT, toll ci 23 nag, dëkk foofee ne ci Parcelles Assainies nag. Neen daal nag moom mi ñoo ngi koy dem nag doon toppi rek la nga xamante ni moo jëm ci daal itam nag mbirum jaay lii di itam nag li ñuy tere. Moom nag itam nag ba ngoon saa itam nag topp alkaati daal andi woon saa ay jàppante diggante saa ay alkaati ak nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay moroomam yu dëkkoon ci gox goxaat yooyee ne ay grenade lacrymogène sax nag moom mooy nag daal di nag itam dispersé ba ñu mën koo jël, moom xale bu góor bii di itam MT, daal di ko yóbbu Fële nga xamante ni moom moo di ca commissariat bu police bi. Ñu tëjee ko, mbokk yi, ak l'accident bu nga xamante ni moom moo daal di am foofee ne ca diwaanu Koumpentoum, ñeel itam nag benn élève bu nga xamante ni mu ngi woon ci classe CM2 démb samedi yemoo woon ak 7 fan ci weer février atum 2026. Ne itam daal nag moom mi daal ab oto 4x4 moom moo ko daal di itam nag mbëkk, mu daal di faatu foofee ne ci itam nag diwaanu Marème Ñaani, itam nag nekk ab localité bu nga xamante ni daal mu ngi digganteem ak Koumpentoum 20 kilomètre ak 5 moo ci daal di dox. Bi nga xamante ni nag mbir daal nag neen sax daal nag danañuy woo élément wu sapeur pompier ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di tax nag itam nag ngir ñu amal la nga xamante ni moom moo di constat bi. Waaye itam sax nag gannaaw ba nga xamante ni loolu am daal, askan wi leen itam lañ gën saako rek moo daal ñu dimbal leen ci ay ralentisseurs yu nga xamante ni dina dalal la nga xamante ni moom moo di accident yu xew ci seen gox goxaat yooyu ne. Mbokk yi, mu noonu li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis yi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu seen fait divers du jour tey. Ku ne xam na ni am na ay supporters sénégalais yu nga xamante ni ñu ngi foofu ci diwaanu Maroc, ñu teewoon leen. Góor gi ma leen tegal ay kàddoom, moom doomam dañ ko daal di teg loxo foofee ne. Waaye itam nag dund ci ay jafe-jafe, waaye itam nag ñoom nuñ dundee situation loolu yëpp daal daan na koy waxtaan ak suñu naataango yu. Mbokk yi, dañu leen bàyyi ngeen teewlu ko.
Tiis la, dogalu suñu boroom la, dañ koy nangu, rafetlu ko, kontaan si na natt bu ñu Yàlla teg la. Na Yàlla moom ku mu soxlawul, ku mu bëggul doole teg nattu. Rafetlu nañ ko bu baax a baax parce que kanam ak Yàlla. Mais en retour nag dañ koy doyloo Yàlla. En retour tamit ñu xamante ne ak trop c'est trop. Amoon nañ yaakaar ne du yegg si fii, ñu pataaral bañ wax génn nañ fi gaa benn génn bu ndaw, mais dañ ñëwaat génn génn bu mag di alerte alerte, yuuxaat sa kaw. Yuuxu yi nag sama doom moo gën a yokk tax ma yuuxu. Bakket dafa fort, Yàlla nag mooy amal bakket, mooy jël, mooy yóbbu. Mais ma waxuma sama doom rek, suy mbokku dàngu yaa ngi ci, suy mbokku caaro yaa ngi ci, ak feneen ak feneen. 17 lañ bon. Su may wax ñëpp laay waxal, ñëpp laay yuuxul. Alerte bi nag, avant tout alerte bi am, mbetteel dafa am.
Naka la mbégteel am?
Mbetteel yi moo am si justice bu Maroc. En fait yaakaaroon nañ ne du demee nii. En fait boo fàttew si histoire 1962 si natt, daanaka diggante Sénégal ak Maroc booba la ci natt, mën na ko wees wala mën na ko ëpp wala bu yees ko. Lii fi ne waree na amul na bu amoon du demee nii. En retour alerte bi sax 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 fi mu jëm na, boo jaaxlee am na sa gëm fi mu jublu, mooy kii nga yaakaar ne dina la fayal say rongoñ, dina la dalal sa xel, dina la delloose, muy le président de la République Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Defe naa yaa am na yaakaar si ñoom, ministre bi nga ak sport bi, fédération bi ak ñeneen ñeneen autorité ñëpp, kenn mu lem ñim ñëpp doo matale na sunu ndëranaay foofa la. Dañuy ñaan yëkkatiwaat suñu casquette, raam su ku suñu raam, tàllal leen suñu loxo encore na njaaxle am na. Sans cela mën na weesu étape bi. Sama doom crise la foofu, daanu na, yaa ngi ci biir, elle est malade, elle est diabétique, te asi li mu jànkonte ci yaramam bari na ak yooyu, ba tax na coup de foudre la ko def, lekkul, naanul. Sërëm yi muy toog, ñeneen ñoonu, ñeneen ñoonu, li ñu mën a taxaw di wax sax ñoom mënuñu ko ak yooyu. Xool fees na, xel jaxasoo na, mais lan la ñu doyloo Yàlla. Mais Yàlla en retour am nu ñu booleel, ñooy kilifa réew mi, muy président de la République comme ni ko waxee, PM Ousmane Sonko. Ba tax na ñun defoon nañ yaakaar dafa tas. Yaakaar fu mu njëkk a tase mooy si waa Maroc, ci su Maroc ñu revenir, ñu ne coopération day dem jox ba si coopération mixte nangam nangam ak terme yooyu dem. PM maa ngi koy saluer.
Un grand P Ousmane Sonko dem fa signé 17 accords, moo nekk 18 accords muy xale yi, mais 17 la fa signé. Ni mu signé 17 accords, mu ne fa 17 18 accords. Il l'a pas fait. Kilifa la, président bi kilifa la, ñooy suñuy kilifa, dana cëral na Yàlla bu lu joxe casquette benn yi. Ñun en retour dañ di yëkkate, Yàlla mën fi teg, du leen sikk, du leen xarab, mais taxaw bi dafa des, taxawaay bi des na. État ak état nga signé 17 accords nag dëgg 18 xale yi bokk ci, bon dina sotti. Et puis aussi attente bi dafa yeex. Am nañu crise foofu, su dem crise na fa, am na keneen ko fa daan aussi. Ah, buñ ko toppee kër yi ñooy am ay ni yu fi génne, ñaan ñu ko Yàlla, Yàlla bu mu am. Effectivement nit du bant, du ciment, du fer. En retour du ciment, du fer, dañuy am lu sentir te dënn bii actuellement fi actuellement maa ngi appaat. Lu tax lool? Sama xol moo fees di toi saisi. Et puis man fi mu jublu, sama jubluwaay foofu la, yaakaar bi foofu la, fa la war a décanté, fa la war a décanté wu. Ñoom nag affaire baa ngi noonu. Li si am solo mooy ñun ñaanaat nañ suñuy casquette, raam nañ, du leen dépasser benn mot bu ñu reproché.
Mais mën nañoo ne xale yi demuñ ci woon ci seen coobare bopp, mais 12e gaynde la ñu àndaloon ngir mën a dem supporter ji Lions yi aussi.
Waaw, comme ni ko niñ ko ñëpp xamee rek, 12e gaynde moom sax gaa daawul dem, grand frère moo daa dem ak yooyu. Ren mu am congé, permission rek dem bar dogal fekk fa ak yooyu. Yooyu yëpp boo gisee crise, boo xoolee li teg si bopp bi, loolu si la bopp. Borom njaboot la, am na ñetti bant ak soxnaam. En retour ñu ngi feete ba dalal nañ, wax nañ, xawaara nañ, def nañ yëpp sans remarquer leen carrément, feeñal leen carrément si média yi ak seen jëfin. Tonton nañ bu pare en quelque sorte milliards yi wax noonu, yow diw amal li, Moussa amal li, ki am li, sans les supporters. Ñun sax comme itteelunu, mais dafa jaadu en retour wala leen cité ñu ne ah 12e gaynde yi lébu Casa nangam nangam, am nañ li, am nañ li, mais nekkul France. En retour alerte la état bi, lii ndam li bu amee benn li olof naa benn lang du kaleng peccum liir bu neexee nday jaay jàpp sa mbagg, bu Sadio may bouger, keneen bouger, supporter dañ nañ jàppale si bu baax a baax a baax. Encore une fois, je suis désolé, sama yaakaar dafa yàkkeeku. Je saisi en retour ma gëm Yàlla, sama job ma di leen di defal sa mbokku libi yi, kenn lekkatul naanagul. Lébu kaat lañ fa am, lébu presque foofu sax bu ñu yàq ay dégg naa ku nekk da nga sab sa loxo keex yooyu, muy imam bi di délégué quartier bi, ñu noppal notable yi. En passant mooy saluer madame Assou Dial, adjointe maire en ville, ma koy saluer de passage, moom tamit en retour gën a mun nelawul. Bon, en retour problème mooy li si am solo nag mooy toog nañ, alerté nañ, mais milliards yooyu man li may demander pour soulagement, pour un premier temps, njaboot bu nekk ñu jël si jabaram, yaayam, passé leen avion, ñu dem gis seen njaboot mu dal. Loolu pour mooy premier pas bi. Mais en retour ñaanuma ñu yegg foofu, mais bu ma sañoon suba suba suba, su ma ko mënoon man personnellement, suba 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 ñu passé leen ñu dem seet seen njaboot mu dal. Donc loolu sans cela man Assane Dia man di ni dina génn si kër gi na man xam naa sama njaboot, xam naa seen dëgg seen ni ñu mel ni. En retour moom ah en retour man madame le maire Astou Guèye, maire de la commune ouest, en passant jaar na fi dalal ba masawuma kooku, c'est à saluer aussi. Da aussi lu mu mënti nekk li defal kii ñëw wax nga yow defal la plus la ak yooyu mënoo toog ba ci fekk, mais moo yor commune bi jaar na fi defal ma dem yoonam. Mais en retour Moom bu si mënoon dara da ngay def. Le maire Omar Cissé, on a parlé au téléphone, defal na ma aussi tamit, c'est à saluer. Aussi nit ki boo ne si tiis, képp bul xeeb lu mu ku nekk apporté rek. Ñi dañuy ñëw masawu, ñi dañuy def di ak yooyu, ñi jooy la, ñi jël seen kursu ñaan. Omar Cissé en retour, en passant, maa ngi koy saluer ak yooyu. Mais en retour, man li ma si particulier, mais li muy joxoñ mais l'état.
Maanaam daal état bi mooy seen responsabilité yi ñu war a jël ci xale yi, moom moo des.
Mais madame, dafa des. Xam nga lu tax mu des? Xam nga, pour état la, mën nañ liggéey si suuf loo xam ne duñ ko yëg. Histoire saisi duñ ko yëg ak yooyu. Ñun bu doon suñu part, bu doon Sénégal fii, bu marché bi tasee, xale yi génn. Suñu cosaan aada lool la. En général, bu sam loo amee si stade yi, dañuy yóbbu denc leen foofu rek, ba affaire yi passé rek, leen laan demee si la foofu ñëpp génnaat. Mooy suñu aada, te ñu loolu lañu yaakaaroon. Beneen bi dem nañ jeudi, lañ taxaw dem ba jeudi, mais biñ na dañ grève, dañ renvoi kër l'avocat wax dugg fi génn fi état ak yooyu. Mais yooyu naka sa fan nag la ñun daal problème yooyu am en grosso modo. Pour bu fekkee na aussi man yéen a may kii, man dama bari wax, dama xaabaabal de. Li si am solo mooy li ñu la mën a waxal mooy si madame, li ñu la mën a wax mooy état bi defuñu seen liggéey, état bi defuñu seen liggéey. Encore une fois, man nag kilifa ku fi Yàlla teg, ma fonk la, yëkkati la ba sa kaw, tarbiya, ñaanal la. Mais en retour, suñu yaakaar yëpp ginnaaw Yàlla, ñoom poids bi à 100 % ñoom lañ ko teg.
Ndax xale yi wóor na leen ba xam ndax am nañu ay avocat yoo xam ne war nañ leen a taxaw?
Waaw, en fait, xam nga ñun, en fait madame, man gisuma avocat bu taxaw. Dañ na am nañ 15 avocats, waaw, yuy plaider xale yi, mais 15 avocats yu plaider xale yi. Mais man du ma juriste, mais man sama xalaat état ñu wax ci suuf wañ loxo procureur. Xam nga si ni kii doo ko teg ci bërëb ba pare di ko commandé. Le procureur mën nañ ko ñaan sagal ko, da koy sagal ko bay dugg si liggéeyam, sagal ko, ñaan ko moom tamit naka kat ki nii ak nii ak nii mu jeex ak yooyu. Man daal si gàttal, en retour en fait, di leen gërëm, di leen sant en retour.
Ndax yaa ngi dégg sa doom bi nga xam ne moo nekk foofu? Pour des raisons personnelles, moom tamit bëggul wax turu doom ji aussi, ndax doom ji dafa am ci leen lu nga xam ne mu ngi ko ci yëngu. Kon loolu comme nit ñi mën a comprendre rek, ndax xam naa ne dinañ ko laaj ci commentaire yi doom ji nan la tudd ak kan la. Mais pour des raisons personnelles, moom mënul wax ki nga xamante ni moo di doom ji. Ndax yaa ngi koy dégg?
Waaw, man problème yi mooy sama doom, en fait man dama ko ñaanal Yàlla, te su fekkee ne sama doom boobu Yàlla def na sama ñaan ak ñaanu wajuram bu ko dalee, incha Allah dina ñëwaat suñu loxo.
Mais ndax yéen a ngi koy dégg?
Dégg nañ ko barkaati démb, quelques minutes rek ma jox ko yaayam, ma wax ak moom, jox ko yaayam, jox ko soxnaam.
Mais naka la nekkee foofu? Ndax situation bi foofu yomb na ci seen côté?
Mais moom sax situation bi, bu fekkee ne moom en retour, su fekkee dafa ne si fitna, dañ koy nëbb, duñ ko wax. Mais dana ko ñu lay xalaat, ñu lay xalaat, mais pas moom mu ngi si jàmm, mu ngi lekk, mu ngi naan ak yooyu, conditions yi baax na, loolu ñuy wax, waaw.
Mais loolu rek la leen Ndax xalaat ngeen ne yomb na ci seen côté?
Waaw.
Ndax ku nekk xam na ne aussi naar yi ak seen comportement ni mel?
Waaw, mais xam xamoon naar ak comportement am, jëw bi nañ jëw. En fait du ma dëgg si imaamu jàmbur, du ma bàkkaar foofu. Mais li ma dëgg si nit ñi, day naa naar nii, naar ni ma la ko adu naar, loolu ñoom la engagé. Man en genre tout dama reprendre, damay xaw a kii tuuti si imaanu jàmbur, du ma si dugg quoi. Bonu jàmbur wala dafa def ni du ma def loolu. Man du ma xas, du ma ŋañ doomu aadama daal ne Yàlla ñu sàkku nag. Man mi am, man am, j'ai des défauts. Mais en li si am solo mooy naari en retour, ñoom buñ remonter seen moral, buñ remonter seen moral, xool relation Maroc ak Sénégal, xool Sénégal li muy injecté si doomu koppar si Maroc, ñu xool tamit lii Maroc di injecté si Sénégal, ñu xool bañ bàyyi lii polo woon te lii ñu fa nekk duñ ay mannequin, ay doomu aadama day sant, dañuy yëg. Et puis problème mooy ko su nekk nii fi mu actuellement fi mel ni borom kër responsable la, kat yi nekk dàngu ay responsable lañ. Et puis en retour, boo remonté ba si enquête, xale yu yiw, am diine, fonk seen wéjur, duñ ay naka sul noonu.
En retour, loolu moo si am solo. Boo gisee ñëpp di yuuxu, man étant papaam, mu ne samay loxo may tëdd, du ma gis, dama yeew heure yenn yi, yaayam jóg, ma jóg, ku ne xool morom, ñu ne yàcc benn place, amuñu pexe. Danaay bi kal état bi, état bi, état bi. Wallaay ñu ngi ñaan su wax yi fekkee dafa am de manquement, ñu ngi siy jéggalu.
Mais boobu ak léegi, ndax ñoom waa Douzième Gaïndé àddu nañ ci wala ñoom dañ
Waaw, mais madame, c'est-à-dire prenons le cas de président Douzième Gaïndé Issa Laye, mu aussi dañ koy gërëm di ko sant. Saa yu ma oowee day jël defal ma papa nii, papa nii, tonton nii, kërëb kërëb noonu. Moom aussi bi dafa jaaxle depuis booba, bàyyi léppam toog foofu di air mu si ngelaw li.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu. Donte saa nag ñu ngi jël coupe bi di ko présenté fépp ci biir réew mi, war nañu itam nag mën a itam nag dimbali ña nga xamante ni ñoo loru foofee ne ci diwaanu Maroc. Nag itam nag mbirum sport dong andi woon ñu tegoon leen loxo. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, loolu moo nekkoon tey seen fait divers. Waaye nag bala ñoo jeexal itam rek, mbokk yi, ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. Mu nekk itam nag yenn saay ay leçons yu nga xamante ni dafa itam nag daal di ñëw tout le temps. Ndax nag mbokk yi, gis nañu jeunesse bu nga xamante ni dañoo xaw a yàkkamti, gis jeunesse bu nga xamante ni dañoo xaw a découragé, gis jeunesse bu nga xamante ni dañuy bëgg a jàng tey, am diplôme tey, tekki tey. Waaye nag nañu xam ni lépp loo xamante ni daal Yàlla programme na ko ci jëwu nit, bu ñu yàkkamte nañu xam ni kat loolu dina ñëw. Loolu itam nag mbokk yi nekk daal benn motivation bu nga xamante ni tey jii kat nañ ko bàyyi xel. Ndax ni ma koy waxee saa su nekk rek, sëñ Babacar Sy Mansour ni ma koy waxee, nee na àdduna kenn du ko jekku fii ak Yàlla andu ci. Yàlla bu dogalul nga am, doo gaaw a am. Bu dogalee nga am rek, mbokk yi, di nga am. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel. Kon mu ngi noonu mbokk yi, loolu moo nekkoon tey seen motivation du jour. Nuyu bu baax a baax itam nag yaayu émission bi Agass ko ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alañ Maour Mbaye, Thierno Ibrahima Dia, Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, ñu ngi koy itam nag nuyu bu baax a baax, ala Cheikh Thiam, ala Ibrahima Gueye bëgg fàllu, ak itam nag mboolem ñu nga xamante ne ñu ngi bàyyi xel. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Ah, Jaara Clarisse sama jigéen bopp, soxna maam Jaara Njoon, ak itam nag mbokk yi Moussa Dia ca Kidira, itam nag Dia Barcelona, ak itam nag mbokk yi soxna Awa Xuna Siru, ak képp ku nga xamante ni daal nag mbokk yi yaa ngi bàyyi xel ci biir ak ci biti, ziar nañ la bu baax a baax mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñu am jàmm, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen def ci àdd bi.